Groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci Ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fës ci xibaar yi bokk na ca màggalu Serigne Abdourahmane, Serigne Ndaam Abdourahmane Lo. Tey ji kon lañu koy amal fii ci Ndaam, mu doon jotaay bu jamono ji mbooloo mu takku nag ñu ngi foon kon foofu ci pencum Ndaam mi. Incha Allah danañ ci jokkoo ñeen ci kilifa yi ngir gën caa am lu leer ci jotaay bu ni mel. Gerew bu ñii di jaaykatu essence yi démb moom la ñu xëye woon, loolu nag jural gàllankoor ñu bëri bëri ci ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngatu ci wàllu wu ni mel. Ñu ne nag gàllankoor yi am nañu ko ca tax nag ñuy sàkku ci kilifa yi ñu bàyyi leen ca xel. Ñenn ci ñoom seen ay kàddu danañ ci dikk gën koo yaatal. Usine Star ba nekk ca Nebbe doon usine buy defar yu bëree bëri ci lu ñuy jëfandikoo, moo xam xeetu mayonnaise ak ñoom seen, te at yee ci ginnaaw lakk gu fa amoon am ñu sax ñu ci ñàkkoon seen bakkan. Loolu nag boobaak léegi usine bi tëj ràpp, nguur gi jox woon dige ne dana ko defar. Boobaak léegi nag liggéeykat yaa ngay taaxirlu, tax nag ñu woon taskatu xibaar yi ngir rek sàkku ndimbal ak taxaw ci lu jëm ci wàllu ko usine boobee. Dana ci dikk gën ko yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi lay doon. Danañ wax ci wàllug ñi nga xam ne ko ñoo nekk ci daaray Maam Jaara ja ñu doon jox ay lijaasa ginnaaw ràññeeku gu def nañu ko seen wàllu ko njàng. Danañ ko gën a yaatal ni nu ko baaxoo alarba bu jot kër docteur Gaye. Mbokk yi, lii mooy li gën a fës ci xibaar yi ne suti dikkee ca faram pàcce gi, ndeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Pape Sayar Mbaye moo farewoo ci addu kaay bi, machine bi Cheikh bi. Yéen askan wi ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5, ngeen koy dégloo ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net wala www.sunufm.com. Ngeen di ñu teewlu itam ci télévision bi YouTube bu ngeen bindee UCAB TV live. Tey ji kon la àllarba dëppoo ak 2 fan ci weeru tubaab di weeru août atum 2023, 15 fan ci weeru wolof muharam wala tamxarit ci atum 1445 ci gàddaay gi. Waxtu yi ñu ngi ci 14h33, 2 waxtu ci bëccëg 33 simili moo bootu ci kawam. Xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo ci Ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg gi, ñu leen ko waxe woon, dañu koy doore ak màggalu ko Serigne Ndaam Abdourahmane Lo. Tey jii ñu di ko amal kon ci Ndaam. Ndaam penc mi di célébrer yoonu ko taalibe yi, kenn ku ci nekk dikk rek ngir lu jëm ci wàllu ko màggal googu la. Ñu ngi ci bu mu jokk ak kenn si ñi koy taxaw, Serigne Fallou Lo. Serigne Fallou, maa ngi lay nuyu. Sëñ Fallou, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay nuyu suñu Pape bu baax a baax.
Waa kay, yéen a ngi foofu ci Ndaam ci penc mi tey di màggalu Serigne Ndaam Abdourahmane Lo. Ma koy fàttali màggal gi, ndax mën nga ñu del si waatal lan mooy sabab si ak naka ngeen koy màggale?
Ok, jërëjëf sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Ginnaaw bi ñu nuyoo mboolem auditeurs yi, ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha ak Cheikh Mouhamadou Bachir nekkal Cheikh Abdourahmane. Tey ni nga ko waxee rek, tey jii ñu ngi fii ci Ndaam di fàttaliku Cheikh Abdourahmane. Magal gi nag li ko waral mooy fàttaliku bi nga xam ne Serigne Touba radiyallahu anhu jógee na Ceen Jolof te doon dem Njaareem, te da wàccoon fi, fanaan fi, soo ko wéyale yooyu, maanaam yoon Njaareem wi. Guddi googu mooy 15 fan ci baraxu ci tamxarit yi mooy li nga xam ne moom la ñuy fàttaliku. Kon li ñuy fàttaliku daal mooy dëkku Serigne Touba, waaye nag di ci ñaanal Cheikh Abdourahmane mi nga xam ne moom la Serigne Touba daanoon ci dëkk bi, sant ko mu fi liggéeyee alquran ak di fi jàng, di fi jàngale. Yàlla dogal na itam ak seen ci bis bi ak jàmm ba ñu xëyee, ñu xëy jàng alquran ci barab yu wuute. Lu jiitu loolu ñu santoon njaboot gi, kenn ku ne fa nga ne nga jàng fa la nga man ci alquran. Sàkkoon itam ci mboolem daara yi nekk ci réew mi, rawatina yi nekk ci dëkk bi, ci jaarale ko ci rabitatul madaris alquraniya. Ñoom itam ñëpp ñu kenn ku ne jàng ay lim yu bare bare bare.
Ba Yàlla dogal bi ñu xëyee tey ci suba ay lu toll ci boori midi wala 11 heures, Serigne Xaban Mbacke mi nga xam ne moom Cheikh Amadou Fadal mi nga xam ne moom la Serigne bi dénk lu jëm ci daara yi, mu ñëw fi tey xat mu mboolem kaamil yooyu, sànni ci ay kàddu. Kon loolu bokk na ci li ñu xëyee tey. Incha allahu taala ñu ngi ci nii di wéyal siyaar yi ba Yàlla dogalee bu ngoonee, bu ñu jullee tamit ba noppi, dañu ànd ak kilifa yi dem ca baas ba incha allah, amal fa waxtaan conférence boo xam ne Serigne Cheikhouna Mbacké Abdou Wadoud moom moo koy def. Lim ciy waxtaanee mooy aada yi nga xam ne mat naa téye ak yi mat a bàyyi. Incha allah taala bu ko defee itam kàddu yi ca topp ci muy kàddu yi cant ya yi jóge ci ñi doon commission d'organisation bi ak kàddu yi nga xam ne mooy kàddu yi sëriñ bi ak yi xëy na yeneen kàddu yoo xam ne war dafaa jib. Loolu la incha allah taala Serigne Pape Saer moo war a nekk doxinu bis bi.
Tey bu ma la laajoon sëñ Fallou, sëñ Ndaam Abdourahmane moo doon kan, loo may tontu?
Waaw kay, sëñ Ndaam Abdourahmane kenn la woon ci ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba, bokk ci ñi njëkk a ànd ak moom ca Mbàkke Kajoor ba Serigne bi woote woote bi fekk ko fa, mu nekk ñeenteelu taalibe ci ñi nga xam ne ànd nañu ak sëriñ bi. Nekkoon koo xam ne nag ku ab jullit bu dëggu la woon, ku gëmoon sëriñ bi, ku dëggaloon ci sëriñ bi ba sëriñ bi seere ko ak murid sadiqam, mu jeexal ko takk ci liggéey sëriñ bi. Liggéeyal sëriñ bi nag ci barab yu wute, mboolem fu sëriñ bi jógee Mbàkke Kajoor ba ni mu demee ci géej gi lépp mu ànd ko sëriñ bi. Sëriñ bi tarbiyee ko ba mu ba mat, mu santaa ko beneen liggéey te mooy jàngale alxuraan. Mën nañu wax la ci gàttal mooy jàngale kër alxuraan bu mag yi nga xam ne lu ëpp ci njabootu Serigne Touba gi moo leen jàngal alxuraan ak lenn ci ñi nga xam ne ñooy rakki sëriñ bi ak itam doomi magi taalibe yi, loolu ñu moo leen jàngal alxuraan. Nekkoon koo xam ne alxuraan daal liggéey na ci liggéey bu rëy, daan ko taxawee guddi di ko naafila ñaar rakka di guddi guddi gu ne, daan ko jàng ay lim yu bëree bëri di ko def hadiya, di ko ñaanal ñi nga xam ne ñooy woy daw li. Kon Sëriñ Ndaam Abdourahmane daal mën nañu wax ne ab kenn la bu mag a mag ci yoonu murid. Sëriñ bi tam wóolu woon ko lool, jaxasoo woon ak moom ci lu bëree bari bari ci yoo xam ne ma xëy na ginnaaw bi ñu
Moom daara ji mu yoroon, daanaka njabootu sëñ ni nga ko xamle léegi ñu bëri bëri jaar nañ ci moom. Daara ja fu mu mujj?
Daara ji
fu mu mujj ja, ndax njaboot gi mu fi bàyyi saxal nañu ko di wéyal liggéey bi.
Waaw, bu ñu fi jógee daara jooju mi ngi wéy, ndax am na ñoo xam ne sax moom moo leen samp ci yeneen barab, ndax lu jiitu mu fi jógee ku mel ne Sëñ Yuusufa Lo nekkoon koo xam ne moom la àndaloon, moom la yebaloon ndaamaat mu nekk fa. Lu ak itam jëmmi daara ji di wéy di nekk Sëñ Modou Lo mi nga xam ne moo fi njëkk a wuutu Sëñ Ndaam Abdourahmane, ba tey daara ji di continuer ba suñ jamono ji ma wax ak yow, Sëriñ Fallou Lo di doomi Sëriñ Ousseynou Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo moom moo nekk ci daara ji. Waaye mën nañu wax ne daara ji dafa tasaaroo, ndax foo dem ci réew mi da ngay fekk njabootu Sëñ Ndaam Abdourahmane ci biir dëkk bi, ay daara yu bari yoo xam ne njabootu Sëñ Ndaam ñoo ko yor, moo xam ci biir dëkk bi la, moo xam ci dëkk bi la. Mën nañ ci lim ay barab yu wuute yoo xam ne nii barab yu wuute ci dëkk bi wala ci biir dëkk bi yoo xam ne njabootu Ndaam Abdourahmane Lo ñoo fa yor ay daara di jàngale. Kon day mel ni liggéey boobu ba tey njaboot gi ñu ngi koy wéyale. Su ma doon lim mën naa ci lim yu bare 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 yoo xam ne man ko mën naa wax ne daal amul genn kër ci kër doomi Sëñ Ndaam Abdourahmane yi gooy dem doo fekk ay njabootam yoo xam ne ñu ngi yor ay daara alxuraan di jàngale, boole ko nag daara ji nga xam ne moo nekk ci kër gi te Sëñ Fallu mu yor ko ak yeneen daara yi nekk ci biir dëkk bi. Ak Sëñ Fallu.
Xanaa ngir jeexal rek, gis nañ ne ndaam bëri na yoo xam ne soxla na ko te mu xaw ko tumuranke tuuti, tax nag ay pexe jóg, am kuréel gu fa nosu ne dañoo bëgg a jàppale ci ndaam. Kuréel googe ñan ñoo ko taxawal ak lan nga ñu mën a wax luñ fa jotagun a defar loo xam ne ñu ngi ci tëg bët?
Waaw kay, ndaam moom ni nga ko waxee rek, day ñoo xam ne xëy na bëriwuñ lu ñu taxaw di ñaxtu, waaye nag am na yu ñuy soxla ndax ci ni ko doomu réew waa réew yëpp di ko soxlaa. Xëy na yu mel ne kii ay lamp yooyu moom Yàlla dogal na Touba ca kanam taxawal na ko ba dëkk bi moom alhamdulilah leer na nañu, dëgg Yàlla foo taxaw rek da nga mën a ci guddi gi.
Te loolu taxawaay Touba ca Kanam la. Lu mel ne itam poste de santé daa nañ ko sàkk, waaye Yàlla doon loolu tam Touba ca Kanam amal na fi ab poste de santé boo xam ne incha Allah ñu ngi ci yaakaar naa léegi mu nopp. Xam naa li nga xam ne fi ne nii jàpp naa ne moo gën a ñor mooy aw yoon, mooy tali bu jógee ca tali ba dugg ci penc bi. Nattoon nañ ko nag ay jamono, yemale woon nañ fi ñu natt ko, waaye bañ ko natt ak léegi daanaka léegi mu toll ci 3 at. Booba lañu mujjee xam dara, xamuñ nag, xam naa lu ko gàllankoor, xëy na loolu moom yomb ci kilifa dañ ci xam dara. Waaye loolu daa yoon, ndax su ne nii bu tawoon rek dugg ci dëkk bi dana jafe lool, ndax ñetti mbedd yi nga xam ne moo dugg ci dëkk bi yëpp daanaka bu tawee rek doo am benn foo mën a jaaree. Kon yoon yi daal fexe ba ku képp ku bëgg jëm ci dëkk bi mën fay ñëw, loolu moom dëkk bi soxla na ko. Beneen bi mooy li nga wax ànd, am na kuréel goo xam ne nag bu am solo la, muy ànd taxawu Ndaam. Kooku nag sëñ Abdou Khadir Guèye di doomi si Ndaam Guèye, Ndaam gi nekk ci baayam nekkoon ñi àndoon si Ndaam Rahman, moom moo ànd ak mbokk taalibe yi ñu taxawal kuréel googu. Ñu nga taxawee rek am na ci ay liggéey yu bare bare, bokk na ci kër si Ndaam Abdou Khadir Guèye nii mel nii, ñoom ñoo ko melal nii. Boo demee ci barab ya lu mel ne ab margu boo xam ne margu bu koy mën na fa dalloo, ñoom ñoo ko amal, nekk itam liggéey ci jumaa ji ak yeneen taxawaay yoo xam ne lépp lu kër gi soxla ñoo ña ca. Kon kuréel googu itam ñi kuréel gu am solo la, muy ànd taxawu Ndaam. Ñoom tam ñu ngi defee kéem lay kattan ngir lépp loo xam ne luy doxal dëkk bi la, sëñ Pape Saer.
Jërëjëf Serigne Fallou Lo, may fàttali yow kenn nga ci njaboot gi, waaye itam yow yaay imam bi nekk foofe ca Ndaam di jiite wàllu julli gi foofu.
Waaw, loolu nga waxee moom, comme loolu moom Yàlla noonu nga ko waxee noonu demee rek. Xëy na ñun ci bu dee ci màggal gi lu jëm ci wàllu culture ak communication ñun ci sunu loxo la nekk. Loolu ci itam comme loolu nga waxee ci wàllu jiite julli iid yeeg may mel noonu.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant di la gërëm. Jërëjëf Serigne Fallou Lo, kon moom bokk ci ñu yor wàllu communication bi di jokko gi ci màggalu Serigne Ndam Abdourahmane Lo gi ñu ngi koy amal tey ji kon fii ci pencum Ndaam mi, waaye moom itam doon kenn si njaboot gi, mooy imaamu gox bi. Mbokk yi, ngeen di wéy di ñu topp ci xibaaru digg bëccëg gi, 14 heures di 2 waxtu 43 simili moo bootu ci kawam, ñu wéyandi.
Radio
UCAB FM
103.5.
103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawoo ci Ndaam Daaru Alimul Xabiir. Ñu dem ca Njaareem, ca Nebbe. Nebbe foofee ab usine moo fa nekk, usine Star lañ ko tuddee, waaye usine ba usine buy defar xeetu ko ñam yi ñu jëfandikoo, moo xam ay mayonnaise, ketchup ak ñoom seen yu seen Siise ak Awa Sakho Ndeye Awa Samb soxla nañu ko lool. Loolu la usine bay liggéey, waaye xam ngeen ne at yee ca ginnaaw usine ba dafa lakkoon ba sax ndogal am ca ay bakkan des fa. Boobaak léegi nag nguuru Sénégal yoon ne woon na fa ay ndaw ñu ñëw xool si ko, masawu leen, waaye nag dig leen ne danañ leen jàppale ngir usine ba mën a taxawaat. Boobaak léegi nag nee na ñu ngi toog di dégloo ko taaxirlu, waaye gisaguñu dara. Tax ñu yëglu woo taskatu xibaar yi ngir wax leen lii di jafe-jafe yi ñu ngi koy dund ci wàllu wu ni mel. Alassane Kane moo doon wax ci seenu tur, ñu àndoo teewlu ko ci micro Cheikh bi.
Ñi nga xamante ne ñoo fi bàyyi ko, di ñaan Yàlla, Yàlla xare leen àjjana ñoom ñëpp. Ñu nekkoon ay agent yoo xamante ne yu am engagement lañ, yu am fulla, am fayda, am xarañ ci li ñuy def. Malheureusement loolu ñëw dal suñu kaw. Di ko jaale waa Njaareem yëpp, di ko jaale waa usine bi, di ko jaale suñu bopp, di ko jaale seen ay famille. Di ñaan Yàlla, comme ni ñu ko waxee léegi rek, Yàlla na leen Yàlla xare aljana. Lii nag tey bu ngeen ko gisee, d'abord man maa ngi tudd Alassane Kane. Alassane Kane nekkoon di liggéeyee fii ci entreprise bi ñu nekk nii di Star Industrie, di société de transformation agroalimentaire raffinée, nekk fi comme le responsable qualité laboratoire, nekk fi aussi comme responsable ci production bi. Collectif bi nga xamante ne ñoo nekkoon fii di liggéey, ñoom ñoo waral woote bi tey, def ko aussi à l'endroit de la direction de l'usine, parce que lépp loo xamante ne ay kàddu la yu fi nar a jóg tey jii, collectif bi nga xamante ne ñoo fi liggéey ñoom la engagé. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, dañuy sant ak di remercier madame Niang mi nga xamante ne mooy promotrice projet bi, parce que citoyen la boo xamante ne Diourbel la dëkk, fi la juddoo, fi la màggee, fi la yaroo, dem ba consciente que ne développement Diourbel mi ngi sooxe, mu dajale li mu am lépp, ñëw ne damay investir à Diourbel pour mën a pallier wu un peu sax ci taux de chômage bi nga xamante ne moo ngi fii ci biir dëkk bi.
Ci biir loolu, elle a fait un investissement de plus de 2 milliards. Yéen a ngi koy gis ni suñu ginnaaw. Démarré production am nànk-nànk, jël ay doomi Njaareem, parce que ñu fi doon liggéey ñëpp Njaareem lañ dëkk, ñu ciy liggéey. Bi Yàlla ñëwee indi ñu accident bi nga xamante ne kenn mënu ci dara, ndax dogal suñu borom la. Boobu ba léegi nag, li mu waroon a def en tant que directrice, en tant que promotrice, def na ko. Taxaw na taxawaayu kilifa, ndax ni mu waroon a yoree usine bi, yoree na ko noonu. Waaye nag, par faute de moyens, dañoo obligé fermer usine bi, comme ni ngeen ko gisee, parce que heure bi heure production la, mais malheureusement usine bi dafa tëj. Moo waral ñu woote woote boo xamante ne dañ ciy lancer appel d'abord aux autorités, parce que tey jii nii ñëpp constaté nañ situation bi nga xamante ne moo nekk Njaareem. Pratiquement Diourbel y a pas d'usine, amul benn usine bu mën a recruter plus de 200 personnes à Diourbel, alors que fii ñu toog tey, Star Industrie amoon na possibilité boobu noonu wala lu ko ëpp, parce que ñun ñi nga xamante ne ci recrutement bi lu ci bëri ñun ñoo ko doon def, xam nañu ci dara. Tey lu toll ci 200 jeunes Njaareem waroon nañoo bénéficier wu ci entreprise bii nii. Beneen constat bi tamit mooy Diourbel amul benn activité de revenu loo xamante ne tey jii nii mën na téye jeunes yi, parce que usine bii nii ñu toog tey, bu doon mi ngi fonctionner ni mu war a fonctionner, jeunes yi, ils n'auront même pas besoin di dem Dakar bay jël ay yoonu gaal wala leneen ak leneen. Loolu après dañ ci dellusi, parce que manque d'emploi bi nekk Njaareem jéggi na dayo. Looloo tax nag tey jii nii collectif bi dajaloo fi di lancer appel ci suñu coobarey bopp. Appel bi nag, ñu ngi ciy jiital le président de la République, di ko ñaan, parce que madame Niang mi nga xamante ne moo jiite usine bi dafa soxla ku ko dimbale. Noonu ñu koy dimbalee aussi la ñu war a xam ne waa Njaareem la ñuy dimbale, jeunesse bu Diourbel la ñuy dimbale, parce que ñooñu ñoo fiy xëy guddi ak bëccëg. Li fi nekkoon lépp weesuwul waa Njaareem. Moo tax ñuy lancer appel au président de la République, à notre ministre de tutelle, que ne ñun waa Njaareem, ñun jeunesse bu Diourbel, manque d'emploi moo ñu jàpp, manque de revenu moo ñu jàpp, amuñu benn activité. Ñu koy ñaan nag ñu jàppale usine bii nii mu mun a tàkkaat, parce que investissement bu toll ci 2 milliards, ngeen gisal ko nii seen bopp, bu ñu ko sàgganee mu tëje, kon ñun Njaareem xamatuñu fu ñu jëm. Dañ ko war a def nag pour la jeunesse, dañ ko war a def pour la population, mais aussi dañ ko war a def pour rassurer d'autres investisseurs yi nga xamante ne amoon nañu idée ñëw Njaareem pour investir, parce que ku gis lu mel nii mën na la indil tiitaange ba nga xamante ne li nga waroon a def Diourbel doo ko def. Te am na ñoo xamante ne tey financièrement lii madame Niang am, Njaareem ñàkkuñu ko, am na ñeneen ñu ko fi am. Donc ñun lancé wuñu appel juste pour moom, lancé wuñu appel juste pour usine bi, mais dañuy lancer appel d'abord pour toute personne bi nga xamante ne dafa jóg pour investir à Diourbel, ñu jàppale ko. Malheureusement nag, bi affaire bi amee ba léegi nii, amul benn autorité bu dëkk Diourbel boo xamante ne mi ngi jàppale usine bi. Amul kenn koo xamante ne mi ngi sax nemmeeku usine bi. Amul kenn ci ñoom ci ñu dëkk Njaareem li mu waroon a taxawee ci Njaareem ci usine bi defu ko. Dafa mel ni comme si que sax usine bi existé wul à leurs yeux. Et pourtant ñun manqué ñu ay autorité à Diourbel. Moo waral nag tey jii ñu def woote bii nii, woote waxtaan, lancer appel, di préciser aussi benn mbir boo xamante ne lu jara bàyyi xel la. Ki moom usine bi di madame Niang deful benn activité politique. Moom ba mu ñëwee Diourbel ba léegi, elle est apolitique, bokkul ci benn mouvement politique, soutenirul benn politique. Moom lépp lu ko ñor mooy le développement économique de la région de Diourbel. Ci loolu la ne, politique indiw ko fi, parce que xam nañu ñun ñëpp ne madame Niang bu woote woon politique, kon tey jii beneen affaire la ñuy wax, parce que elle a les moyens pour le faire. Je dirais même elle avait les moyens pour le faire avant muy installer usine bii nii. Donc loolu c'est à préciser. Moo waral ñu woote Pour lancer appel aux autorités, lancer appel à notre président de la République, que ne Diourbel mi nga xamante ne région la bu nekk en voie de disparition, amul dara loo xamante ne am na Njaareem, amul benn inauguration boo xamante ne gis nañ ko à Diourbel. Lii nag dañ cee yaakaaroon di naroon cee jël ay jeunes ñu ciy suturloo. Bu ñu gisut lii nag, ndaw ñi moom li ñuy def léegi ñëpp gis nañ ko, muy loo xam ne lu ñu naqarlu la, muy phénomène Barça wala Barsak, di jël gaal di dem di wuti ji liggéey feneen, te ñu waroon a mën a toog fii suñu dëkk bii liggéey fii. Loolu moo waral tey collectif bi liggéey ci Star Industrie woote ngir ñaan lancer benn appel à nos autorités pour ñu dimbale ñu ba suñu usine bi tàkkaat, ñeneen ñi nga xamante ne ñoom la ci Yàlla suturaal ñu war see am wërsëg, ñu ñëw jël ci seen wërsëg ba mu mat sëkk. Bi explosion amee, avant explosion déjà, usine bi c'était en phase de caractérisation, parce que une entreprise dañ koy caractériser. Boo seetloo, usine bi dafay defar aliment de bétail. Am na secteur aliment de bétail bi nga xamante ne moom la ñu njëkk a démarré. Am na secteur huilerie. Fii ñu nekk nii moo nekkoon secteur mayonnaise. Donc dañu déplacé machine mayonnaise bi, moo tax mënagu leen koo gis, mais amoon na fi. Usine bi da doon defar ketchup, mën na defar moutarde. Donc y a pas mal de produits yoo xamante ne usine bi mënoon na koo mettre ko ci disposition population bi. Te loolu noonu yëpp, pour répondre à votre question, day générer de l'emploi. Malheureusement nag ñu on a perdu sept personnes ci explosion bi. Am na ñoo xamante ne dañu am ay blessés, ay blessures, autant pour moi. Donc ñoom ñi ngi Dakar, alhamdulilah, ñi ngi faju nànk-nànk. Le reste mooy ñi nga xamante ne fii la ñu nekkoon doon liggéey comme ay manœuvre. Malheureusement ñoom ñëpp dem nañ. Mënuñu koo quantifier parce que ñun on fait pas partie de la direction, mais en termes de tey jii nii recrutement, on peut dire que ne usine bi demoon na ba mën a jël ci benn campagne arachidière 210 personnes, 210 jeunes yoo xamante ne mënoon nañoo xëy si fii di fi liggéey ci campagne arachidière. Loolu yaakaar naa demoon nañ ba liggéey ci sax, ba ciblé woon ñi nga xamante ne tey jii nii bu ñu sañoon dañuy ñëw fii nii liggéey si fi. Malheureusement ci la accident bi amee.
Loolu doon usine ko nebbe boobee nga xam ne kon lakk la defoon ca fan yële ca ginnaaw, tax nag ña fay liggéey di sàkku ñu gën leen ca taxaw. Mbokk yi ngeen ni ñu topp ci 103.5 foofu sodul Njaareem, dañu dugg biir Njaareem wax ci grève bu jaaykatu essence yi moom la ñu yendoo démb, seen jafe-jafe yu ñuy dund moom lañ bëggoon ku leen ci taxawu. Bëccëgu démb bi ñi yore jakarta yi wala ñiy jënd essence te du ko defar seen i daamar noonu ko dundee, ñenn ca ñoom lañu seq sunu naataangooy Baol Times, ñu teelu leen.
Ñun jakarta maan yi moom, wax dëgg Yàlla, affaire yi moom commencé naa métti si ñun lool, ndax essence bii ñuy wax nii, maanaam bu fekkee dañ koo arrêté amatul. Donc te ñun li ñu am si essence daanaka buñ si dawee, donc journée bi rek mu jeex tàkk, te clients yi aussi it nangu ñoo yokk paas yi it, vraiment day metti lool. Waaw, ba tax na daal maam nit ñu gën a yombale affaire yi daal pour mu bañ a durer. Waaw, loolu moom buñ si mënoon a jàpp dina baax lool. Wax dëgg Yàlla nañ jàppale donc jakarta maan yi ak képp ku yore transport rek, donc nañ ko jàppale bu baax a baax. Waaw, ndax xam nga aussi yor essence it daanaka di daw ay course ay 200, course 300 aussi, xam nga loolu day xaw a metti daal. Waaw, loolu clients yi war nañ si bàyyi xel bu baax a baax, ndax essence yi nii essence bi moo yomb.
Waaw, affaire yi moom daanaka du doon lu ñuy arrangé quoi, parce que ñun comme dañuy yëngu ci wàllu carburant, te boo xoolee li ëpp ci jeunesse Sénégal ñoom ñu ngi yëngu si moto Jakarta yi, surtout ci wàll bi ma nekk nii. Maanaam bu fekkee arrêté nañ carburant pour 3 jours dina xaw a doy waar quoi ci suñu liggéey, du ñu arrangé. Dina doon loo xam daal, parce que tamit boo xoolee jeunes yi daanaka ci Jakarta la ñuy yëngu lu ci ëpp ngir lu ñu yóbbu seen kër. Bu fekkee dañ ko arrêté nag pour ñu 3 jours du leen arrangé wax dëgg Yàlla. Loolu moom xam naa ne bu fekkee état.
Bi nag doon na problème boo xam ne nii bu ñu xëyee lijjanti suñu sagaru 5000 wala suñu ragaru 6000 sol ko ci oto bi dawal ko, bu ngoonee ñu génnee gasoil bi, génnee dépasse bi, lu des ñu xëyaat ko sol gasoil. Léegi nag boo taxawee 2 fan 3 fan amoo njëgu gasoil, da ngay am beneen problème boo xam ne nii daanaka da ngay gaare te borom kër gaare jigu ko. Léegi daal li ñu xamal mooy lii moom neexul ci ñun, arrangé wuñu. Ku ñu mën a dimbali bàyyi ñu daw liggéey lu ñu for jënde ko gasoil jot suñu njaboot, ñun daal loolu lañ bëgg.
Tey ñu am ay jafe-jafe yoo xam ne nii ñu ngi koy dund ci suñu wàllu transport, lu demee ne ci carburant bi ñu ne 72 heures dañ koy grève. Kon loolu am nañ jafe-jafe ci suñu wàllu liggéey foofu, ndax suñu amul gasoil duñ mën a liggéey. Ensuite que ne dina métteet ci ñi nga xam ne ñi ñooy Clients yi nga xam ne ñooy def transport bi di dem ak a ñëw di war a doxi seen i soxla, su ñu amul gasoil ñuy duñ mën a liggéey ak ñoom. Kon métti na ci ñun trop fi ñu toll nii. Ñun tey xamuñu ban Sénégal lañ nekk tey. Suñuy jafe-jafe bari na, bu dul woon li sax amoon nañ yeneen jafe-jafe yu bokkut ak yi tey jii dalaat suñ kaw. Liggéeyatuñ, gisatuñ suñ bopp ci li ñuy liggéey, metti na trop.
Moom jafe-jafe yu méttee métti lay jur si ñun daal, ndax wax dëgg yàlla donc yor kër te daw loo xamante ni sa kër nga ko yóbbu ngir njaboot, donc aussi nga toog ay lu def 3 jours yoo xam ne aussi liggéeyu vraiment metti na. Tax na loolu daal bu ñu si dimbale woon moom dina baax lool. Waaw, bu ñu mënoon a jàppale si loolu daal, maanaam waaw coono boobu ñu mën ñu ko teel a teggil daal, dina am solo bu baax a baax.
Warul mën a concerner fi Diourbel quoi, au niveau Diourbel, parce que Diourbel boo xoolee yëngatu yu bari yu may dégg lu ëpp ay côté sow nga koy dégg ak yeneen raison, mais Diourbel moom fii moom wax dëgg yàlla man seetlu ma def mooy bëriwul lu ñuy def ay manifestation yu grave yooyu daal di yàq ak di saccager yooyu moom bëriwul lu ñu koy def fii. Fii daal li fi ëpp lu fi nekk ci ay jeunes mooy ñu ngi suñu xëyee ñu ngi ku ci nekk yaa ngi am fa ngay jaar pour loo yóbbu sa kër. Ñii dañuy dem marché, ñii nekk si moto Jakarta yi, ñii nekk ci taxi, nekk ñi nekk si leneen. Mais daal li ëpp solo mooy manifestation bu fekkee moom moo tax ñu xalaat pour téye carburant bi 3 jours, loolu moom ah du xalaat bu am bu baax daal, du xalaat bu baax te xam ne loolu moom arrangé woon ñu wax dëgg yàlla.
Gouvernement bi moom lu mu ci gën a gaaw rek moo ci gën, parce que lii moom jëmul kër moom. Gaare oto suba ba ngoon xëy di ko raxas di xool rek moom amul njariñ, te vraiment ñun ci la ñuy tedd, ci la suñu teraanga nekk. Li ñu bëgg daal mooy gouvernement bi góorgóorlu lii bañ a yàgg, bu dee amin mu doon benn jour, mais borom kër taxaw 2 fan 3 fan loolu moom vraiment arrangé wuñu quoi.
Waaw, xam nga ndaw yi seen xol moo fees, te xol bu feesee moom tuur rek, parce que lii ñuy def nii jubluwuñ ci pour di yàq wala ñuy yàq matériel yu jàmbur yi, parce que maanaam métit yi dund seen kaw xamuñu fu ñu koy jooyee, moo waral ñuy rôle jouer rôle boobu.
Jàmm daal moom mooy lépp, jàmm moom mooy lépp, ndax jàmm daal lañ bëgg suñum réew, te aussi moom la ñuy sàkku suñum réew yi. Waaw, ñun daal li ñuy ñaan mooy jàmm ji daal yàlla nañu ko suñ borom andil, ndax problème yi nii wax dëgg yàlla ay jafe-jafe dong lay jur, ndax fu mu ne nii dafa maam dafa yàq lu baree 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 bare, lu bari la yàq, ndax histoire boo xamante ni daanaka mënuñu xam ëllëg lan lay jur aussi, ak li siy jóge si ay bakkan yi vraiment metti na trop wax dëgg yàlla. Loolu moom ñoo ngi koy metti lu bu baax a baax a baax a baax.
Ah, gouvernement bu fekkee moom moo jël décision boobu na si dellu ginnaaw, parce que tamit ñun ay jeunesse Sénégal daanaka li si ëpp si moto yi la nekk, comme ni ma ko waxee rek ma répété waat ko, li si ëpp li ëpp ci jeunesse sénégalais yi ñu ngi ci moto yi, parce que bu ñu amoon leneen lu ñu jàpp tamit mën nañ si nekk, mais comme instant yi moto yi lañ yor, si la ñuy taxale, si la ñuy jàpp faj suñuy soxla. Ah, suñ sañoon daal ñu reculer ci affaire boobu, bàyyi ñu ñu liggéey. Bu fekkee nag seen affaire politique la, ñu yemale ko si seen politique seen biir ñoom, te xam ne jeunesse bi fii moom wax dëgg yàlla liggéey la nekk si lu mën a yóbbu seen kër yi, mais pas nag loo xam ne waaw loolu daal laa amoon lu ma si xalaat daal.
Wax dëgg yàlla métti na ci ñun, ay responsable lañ, ay ndaw lañ war a gérer kër gi, war a liggéey, war a am dara, mënuñu liggéey. Ah, vraiment métti na trop.
Lu doon kàddu ko ñenn ci borom Jakarta yi nekk foofee ca Njaareem. Bu ñu jógee Njaareem dañuy dellusiwaat ci dëkk bu sell bi di Touba, dem ca marché syndicat foofee ñuy jaay xeetu meññeef yi, mango jeeg yëpp yu aju ci yu ni mel. Moustapha Ndiaye dem na fa xool liggéeykat ya fa naka la ñuy amale liggéey ba ak jafe-jafe yi ñu ngi ko fay dund. Moustapha Ndiaye reportage.
Bépp meññeenteef bu ñor ci biir réew mi wala bitim réew ñu koy faral di nemmeeku file ci syndicat bi ne file ci Touba. Loolu waral askan wi ñu ci bari taamu ko def kom xëy ngir lu ñu yóbbu ci seenu njaboot. Bi ñu fi yegsee nag ñi ngi fi fekk mbooloo mu bari, ñu ràññee fi ay soxna ñu tiim ay bañwaar yu fees dell ak mango di nekki client. Soxna si moom di ñu xamal ne liggéey bi taxawtu koo demee noonu, li ko waral mooy mango ji dafa cher.
Mango ji rek ñu ngi ci rek di dem ak a ñëw, dañ cee nekk rek waaye daanaka dara newatu ci, ndax ñuy jaay ci mbaar yi bu nu nattee jox ko jigéen ñi, jigéen ñi jaay ñu ko, ñu génne fii teg ko fi, bu jigéen ñi ñëwee di dem ñu jaay leen.
Mi ngi xamal ne it ne saa suñu tollee ci nawet bi njaayu mango mi ay jafe-jafe lañu ciy jànkoonteel.
Mango bi nawet bi ñëwee daanaka yàqu lay def, ku xool dem, léeg-léeg daal nga for dara, léeg-léeg doo for dara, waaye tàmm na nu mënuñoo bàyyi, dañuy dem ak a ñëw rek, moom dañ ciy nekk ba keroog muy jeex rek.
Bu ñu sukkandikoo it ci kile di Nogay Ñang, mi ngi ñuy xamal ne mango ji yenn saa ay perte lañ ciy nemmeeku ndax day yàqu ci seeni loxo.
Perte rek, pertement rek daal lan dëkke moom, pertement rek nag mango ji moom ku ne xam na ni mu demee moom, perte rek fu mu toll daal dañuy perte rek.
Mënoo fexe ba am ci dara. Daal xaalis amul, xaalis amul, jamono ji metti na. Fu nu toll daal noo ngi karkari, waaye mënoo fexe ba am ci dara. Moom daal dara mënuñu ko ci.
Te moo ne day ay jafe-jafe yu méttee métti lañ ciy jànkoonteel saa suñuy liggéey ci file ci syndicat bi.
Nuy fay paas ñëw, bu nuy dem fay paas ñëw, léeg-léeg nga xuus ci ndox mi, boo la sareet yi naweti nanu, doo am sareet.
Bénéfice biñ ci am nag taxu koo demee noonu, bu ñu sukkandikoo ci soxna si ñu fekk ci syndicat bi.
Ñun ñi ñuy jaay ci biti, jigéen ñi ñuy jaay, paan ngay yor rek tànn. Léeg-léeg nga jënd paan juróom wala nga jënd ñett wala nga jënd ñaar ak 50 bu xawee kii. Boo dikkee loo for, léeg-léeg nga for 100, ay 400, 300, lu ne la ñuy for. Daanaka daal liñ ciy for bëriwul daal, xanaa bañ a bàyyi rek ak bañ a.
Syndicat bi ne ci Touba bokk ci barab yi ñu gën a ràññee ci wàllu njaay ak njënd. Ñu ci bëri ci askan wi, saa suñu xëyee fi la ñuy jubal si ngir am lu ñu yóbbu seeni kër, moo xam ñi jaay la, moo xam ñi jënd, moo xam ñi yori charrette.
Jaajëfal ko Mouhamadou Moustapha Ndiaye, marché syndicat ba mu nekkoon. Ba tey mbokk yi, ngeen di ñu topp ci xibaaru digg bëccëg gi ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. 15 heures, ñetti waxtu kon ñaari simili boot na ci kawam, ñu wéyandi.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Touba ca kanam jot ndigal ci xalif général des Mourides ngir jàppale waa Maawu Rahmati ci ndox mi. Tax ci jotaay xibaar bu ne ñuy jokkoo ak Serigne Mbaye Tène ngir rek xam liggéey ba ak fañ ca toll. Tey jii ay grue doon xeeti machine yoo xam ne kon moom la ne woon dëkk bi da koo rafle, ñu fexe lijjanti ko, am ca ñaar yu moom la ñuy fas yéene dalloo. Loolee Mbaye Tène kon bu fekkee jàppandi na, danoonu ci jokkoo ak moom. Jamono ji ña nga ca cérémonie réception ba, maanaam ca dalloo ga nga xam ne kon ña ngay dalloo machine yooyee. Bu fekkee jàppandi na, danañ ci ànd ak yéen. Waaye kon laataa muy ñëw, dañuy wax ci ñi nekk ci daara Soxna Jaare Poroxaan ji. Ginnaaw bi ñu dikkee ci dëkk bi, ñu leen dox jox seen ay lijaasa, seen ay waajur am ca lool mbégte. Tax nag ñu yëkkati si ay kàddu. Laataa loola sax kon mel ne Mbaye Tène nga noonu di jàppandi, dañuy dem fekki Mbaye Tène ci loole nga xam ne kon moom moo di liggéeyu Touba ca kanam bi jëm ci wàllug ndox mi ak naka lañ mën def ba mu gën a mën a jàppandi. Jote ndigal nag ci sëriñ bi ngir jàppale waa Maawu Rahmati. Sëriñ Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Pape Saer, maa ngi lay fay.
Mu mel ne ni ñu ko doon defee fan yii yëpp, Touba ca kanam mi ngi wéyal liggéey bi mu jote ndigal ci sëriñ bi ngir jàppale waa Maawu Rahmati. Tey lan lañ mën a jàpp ci taxaw bi?
Jërëjëf sëñ Pape Saer, waaye jërëjëf mbokk yi taamu UCAB FM di ànd ak yéen ci seen jotaayu xabaar. Tey nag ñoo ngi fii ci makkaanu Touba ca kanam. Pape Saer, comme ni ma ko waxee woon démb rek, barab yi nga xam ne moom lañ doon saytu démb yemoon na ba réceptionné nañ ko, muy sexaw ga nekkoon barab bu compliqué, waaye am nañ ci résultat boo xam ne macha Allah, fi mu nekk nii ña ngay am ndox bu baax. Bu dee fu mel ni fii di gaar ba tamit, moom tamit démb bala ñuy tëdd ñoom it ñu ngi am ndox bu baax fi mu nekk nii, alhamdulilah. Waaye ginnaaw loolu, xam nga ne Touba ca kanam dafa am lu mu doon naal ngir fas yéene ndox mi mën a jàpp ni fii may wax ak yow, Touba ca kanam lu na ñaari gir yoo xam ne ñoom ñooy saytu lu jëm ci wàllu diagnostiqué forage yi, bu fekkee air lift lañ war a def, wala su dee dañu def maintenance, wala su dee dañu def li nga xam ne moom mooy réhabilitation machine yi koy war a def. Ñoom ñëw nañu, ñu ngi nii ci kanam siège Touba ci kanam. Léegi nii rek ci kanam lañ ko war a réceptionné. Serigne Abibou Mbacké moom Serigne Fallou mu ci Touba ci kanam ñëw na, waaye mboolem membre comité directeur ñu ngi teew, waa bureau exécutif ñu ngi teew, ñi seex commission yore liggéey bi tamit ñu ngi teew, ànd ko nag ak ñi nga xam ne ñooy lii di kuréel gi yore wàllu ndox mi, waa Maawu Rahmati. Président Moustapha Dieng mi ngi fii ci biir, waa OFOR sëñ Bamba mi ngi fi ànd ak loo reete tam sëñ Moussa Mbacké Duyoli, Serigne Mourtala ak ñi mu àndal, ñoom it ñu ngi teew, ak daayira plombier ñoom it teew nañ. Kon mu mel ni sëñ Moustapha, tey fi Touba ci kanam delluwaat taxawee dafa nekk taxawaay bu am solo, ndax dañoo gis ne lii di forage yi bari na ci yoo xam ne am na ay jafe-jafe ci wàllu pompe. Touba ca kanam nag indi na benn pompe boo xam ne réception nañ ko démb, muy pompe forage puissance bi nekk 92 kilowatts, THM 110 ak 120. Loolu moom mooy débit bi, mi ngi jar 9 500 000 francs. Waaye tam ñu indi ñaari pompe yoo xam ne moom it mi ngi nekk pompe forage puissance 75 kilowatts, HMT 110 120 débit, moom mi ngi jar li nga xam ne moom mooy 8 millions 500. Ñu jënd ci ñaari pompe muy 17 millions.
Waaye itam jënd nañ benn pompe bu 51 kilowatt HMT débit muy 110 120, boobu tam ñu ngi ko jëndee 6 millions 500, ñaari nekk 13 millions muy ñaari pompe. Waaye itam jënd nañ benn pompe bi nga xam ne moom mooy puissance 37 kilowatt 100 110 débit, moom it ñu ngi ko jëndee 4 millions 500 mille. Waaye itam ñu ngi jënd li nga xam ne moom mooy benn pompe 45 kilowatt, moom tamit HMT 100 110 débit, boobu 5 millions 500 mille. Ñu jënd benn pompe boo xam ne mi ngi nekk 18 kilowatt HMT 100 110 débit, loolu ñu ngi ko jëndee 3 millions 500. Boo ko totalisé mu toll ci 53 millions 500 mille, 53 millions de francs CFA. Loolu bu fekk li nga xam ne mooy matériel plombier bi ñu doon jënd jëm ci, moo xam tuyau 200 la, moo xam tuyau diamètre 250, diamètre 90, diamètre 160, ak mboolem joint yi mu war a àndal. Jumtukaay yooyu bi ñu ko dajalee ak li mu àndal, muy tuyau PVC, muy élément de colonne, lépp mi ngi toll ci 123 millions de francs CFA. Touba ca Kanam génne na ko, tabal ko ci liggéey bi ngir fas yéene li sëriñ bi doon sàkku ci moom, muy yaakaaram jooju, ñu def sunu kéemtalaay kàttan ba dajeeg taw fexe sëriñ bi, Pape Sayar.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Mbaye. Kon xam naa incha Allah ñu joxaat la daje ci beneen jotaayu ak xibaar ngir yeneen leeral yu jëm ci liggéey bu Touba ca Kanam mi ngi koy amal. Mbokk yi di ñu topp ci 103.5, maa ngi leen ko doon junj sànq, soxna Jaara ya nekk ca daare Poroxaan ja, ginnaaw lijaas suñu leen ko doon jox ci seen jotaay boobee nag, seen ay wayjur teewoon fa, am ca lool mbégte. Ñenn ca wayjur ya, kàddu yi yëkkati nañu ko fa, ñu teewlu leen.
Man maa ngi tudd Cheikh Diop nag, am fi sama doom Soxna Jaara, ñu koy woowee Soxna Jaara Cheikh Diop, Maam Jaaram Cheikh Diop, ñëwoon ci bis bi teer doon ko teertu si. Sama xol sedd ci lool lool lool, ba tey ji moo sañoon danaa am ay maam jaara yu baree bari ñu mën a ñëw di teew, di ñëw dem Poroxaan, mën a nekk ci njàng mi. Ndax wax dëgg Yàlla lii sedd na xol, ndax ni ma ñëwee gàttandu si maam jaara yi ak ni leen teertoo nii, ñu dal leen kenn ku ne ba sañoon da nga am maam jaara fii, mën koo teer bu mën a jàng alxuraan. Te may wax waajur yëpp dem, képp ku ci maam am maam jaara, li ñu soññee ci daayira itam nga mën ci di participer bu baax a baax, mën a joxe sa addiya li nga ci man. Ndax lii kat kenn ku ne ba sañoon yaakaar naa ne da nga lépp lu jëm ci daara yi yaa koy taxaw di ko def. Ndax mbir mi daal sedd na xol, sedd goo xol goo xam ne wax dëgg Yàlla li ma bëgg a wax lépp sax mënu ma ko wax daal.
Xanaa yokkaan ñu jom ak courage ak dawal suñu yaram lool nag, xam ne sëñ Touba rek a mën a defar. Defarug sëñ Touba rek moo tax loolee mu juddoo ci. Ndax yëg nañ ne maanaam ndaw yi ñuy defar mooy doon magi ëllëg yi, te sa ndawul ëllëg tey bu defarwul, sa magu ëllëg du mën a defaru. Kon bi ñu dikkee defaral ñu suñuy doom bañ toog di ñu tànnal ay way duñu ko jox ngir sante nu ko. Kon nun noo ngi santaat Yàlla suñu borom mi ñu booleeg Serigne Touba, tey ñaan Yàlla lépp yegg te lépp rafet.
Fi mu toll xale yi ku leen bàyyi seen sago ak jamono ji ak téléphone yi xew nii, dootuñu mën a nafar seen i téere sax nafar ga ca war. Moo tax li mu ñu soññi nii, man bàyyi naa ci xel lool ngir sama maam jaar bu ñëwee ak waajur yu mel na man, ñu mën a toppatoo di soññi xale yi gën a mën am yar ba lan leen lan jëlee ca daara ja du soppiku mukk, bu yokkul tam ci yar noonu fexe ba boobu mu wàññi ko ba ñu mën a dellu, ñu mën a nafaraat seen téere yi. Ndax wax daal ku xool àdduna jamono fi mu toll nii ak téléphone yi, ku boo yeexee tuuti rek, boo leen bàyyi seen sago, xëy na duñ ko bëgg, waaye boo leen bàyyi seen sago rek mën nañoo yar bi leen yaroon mën a am lu ci wàññi ko. Ñu fas yéene nag, li ñu wax lu ñu ci mën rek dañ ko jéem a sàmmanteeg loolu baax a baax ba xale mën a gën a góorgóorlu di nafaraat seen téere yi te moytu téléphone yi, góorgóorlu ci. Ndax loolu daal ma ci soññ sama mbokk yi, Waajur yëpp xale ñu def toppatoo seen xale yi.
Lii ñuy ñaan daal mooy képp koo xam ne nii dem nga, bul jox sa doom téléphone. Boo ko joxee téléphone, la nga xam ne nii moom lañ doon jëmbat ci sa doom lépp day deñ, leneen dugg ci, ndax téléphone yi dana defar waaye dina yàq. Waaye ni ngi leen di ñaan daal, yar biñ leen jox daal nañ leen ko delloo, waaye buñ leen ci indil dara loo xam ne nii du noonu.
Lii nag moom daa ëpp waxi nit, ndax sab xol day sedd ba sab xol fees, ndax bu nu si xiiroon ci leneen it duñ ci man dara, ndax ay nit a ngeen gën te nekk ci leneen. Kon nag lii nu sëriñ bi boole ak soxna Jaara ak cant yàlla lan ci am. Di ñaan Seex Muntaxa mi yàgg fi lool ak njabootam gépp, ak sëriñ Mustafa nag sëriñ Isaaxa mi mu teg ci diggante bi, di tàmbalee ci soxna Awa Dem ba ci sëñ Abo Jaxate ba ka ca mujjit, ñuy ñaan ñu yàgg fi lool te wér, ak sëñ Moustapha Kan mi nga xam ne ba sëriñ bi sosee daayira ba bi fi mu ne lu dey million ci loxoom bi la jaar, te kenn mësu ko ne téeméer banque na ci, mu ànd ak ngoram akuk doyloom akuk yaram te du jaxasoo mukk nag. Man sax léeg-léeg ma tàng, waaye moom du jaxasoo mukk. Kon nag noo ngi sant yàlla bu baax, di sant Serigne Touba, di leen sant yéen ñit. Mënunoo wax lépp daal, mënunoo wax lépp, mënunoo wax lépp. Yàlla nañ ko teewee na ngeen demeen barke Sëñ Touba. Jërëjëf.
Amuñu lu dul lii, ndax ñun ñi fa jóge tamit suñ borom dogal na ci ñun ni kenn ñëwul tasaaroo. Ñun ñëpp dañoo àndoo booloo doon benn, fas yéene liggéeyal soxna Jaaratullah, ndax comme ni ko suñ jàmbaar ji daan defee, yaa Ayda Njaay Badaloo, buggu doon ñu xiif, buggu doon ñu mar, buggu doon it ñu manqué dara. Léegi nag ñun it ñi ngi topp ci ay tànkam rek, fas yéene liggéeyal soxna Jaara, ndax gone yi bi ñuy waaj di ñëw dajale nañ suñu ñaq, defar café, jënd ay sachet ndox, jënd mburu ngir bëgguñu kenn xiif, ak ba ci parents yi ñëpp lañ servi, bëgguñu tamit dara manqué fi. Di ñaan suñu borom jëme lañu ca kaw ca kanam rek, at mu jot ñu di ko gën di mën. Jaar giñ jaar daara ja tamit, wax dëgg yàlla ñu ngi ciy sant suñu borom, di ci sant suñuy waajur yi ñu jël yóbbu ñu daara ja, di ci sant it sëriñ Moustapha Bachirou ma ko tabax, xalaat ay maam jaara di fa jàngee, ndax xalaat na ne suñ turandoo bu nekkoon ci àdduna ku ko tudde doom danga ko jox, te su boobaa alquran lay def ci yow. Moo tax sëñ Moustapha Bachirou yóbbuñu ca daara ja ñu jàng fa alquran, ñu di ci sant bu baax a baax a baax, di ci kontaan lool, ndax mën naa ne yombul, ndax xëy na bu nekkoon suñuy kër rek jaaruñu daara ja sax duñ xam dara. Kon nag ku suñ borom dogal nga dem ca daara ja ba yàlla dogal nga mokkale fa ba génne fa, sant yàlla la bu baax a baax a baax. Waaw, damay wax ne ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax, fexe ba liñ def ci ñun buñ ko sàggane mukk mukk mukk, te buñ ko yàq, ndax àdduna maanaam yàqu-yàqu yi bari na, ñaawteef yi bari na. Ñu gën a góorgóorlu bu baax ba liñ def ci ñun ñu di ko def ci ñeneen mu mën a yaatu. Ñu góorgóorlu bu baax, soxna jaara yi ñëw tamit buñ góorgóorloo ñoom ginnaaw buñ góorgóorloo ñu ne suñuy tànk rek la ñuy jaar, ndax ñun ñooy seen ay mag, ñun ñoo njëkk a génne ca daara ja. Léegi ñun ñi fa njëkk a génne nag nan fas yéenee góorgóorlu tegi ca yoon wa nag di liggéey lu baax ba ñoom tamit suñ ñëwee ñu mën a roy ci ñun.
Xibaar yi fii si Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM,
Mbokk yi, ñu sant leen, gërëm leen bu baax a baax, jéggalu itam ci li gën a fes ci wàllu wér-gu-yaram bi nga xam ne kon dañu koy ànd ak yéen di ko waxtaane àllarba bu jot waxtu ñu ko mayul. Pape Sayer Mbaye nekkoon ci àddukaay bi, machine bi Cheikh bi yéen askan ci déglu. Laata ñuy tàggoo, ñu fàttali leen li gënoon a fes ci xibaar yi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Màggaloog Serigne Ndaam Abdourahmane Lo, kon jamono ji ñu ngi ci pencum ndaam mi. Loolee lu jëm ci wàllu màggal geek nanu koy dundaleeg sabab si, jot nañoo jokk ak Serigne Fallou Lo, bokk ci ñu yore wàllu ko jokko bi de communication bi. Leeral yu jot nañu ko indil ci biir jotaay ka xibaar yi. Usine Star ba nekk ca Nebbe ca Njaareem, foofee ña fay liggéey nag ne am nañ lool jafe-jafe ci usine ba ginnaaw ba mu lakkee ci jamono yi ci ginnaaw. Tax nag diggée leen nguur gi diggoon boobaak léegi ñu ne gisuñu ci dara. Loolee moo tax nag ñu woon taskatu xibaar yi ngir waxtaan ci ak ñoom. Lañu bëgg mooy ku leen ci jàppale. Alassane Kane, kenn sa ñoom, ay leeralam jot ngeen koo teewlu. Jàll nañu biir Njaareem, xool gerewub jaaykatu essence yi ñu yendoo démb, ñoo ne di borom jakarta yeeg ñi jëfandikoo wàllu wu nu mel, naka lañu ko dundee jafe-jafe.
Jafe métti yu amal nañu ko jot ngeen teew lañ ca jot a fësal. Moustapha Ndiaye ngoon ca marché syndicat bi nga xam ne ci Touba, ña fay jaay jëm ci wàllug meññeef yooyu, naka la ñuy amale leen liggéey ak jafe-jafe yëpp jot nañ ko gaaral ci biir jotaay ak xibaar yi. Mbayteen jokkoo nañu ak moom ci liggéey bu Touba ca kanam mi ngi koy amal bëccëg bu jot, ñu ci ànd ak moom. Tey ji ña nga ca ay grue yoo xam ne kon moom la ñuy dalloo, jot nañ ca leeral. Mbokk yi, ñuy sant di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ko ñoo àndoon ak ñun ci jotaay ak xibaar yi. Pape Sayar Mbaye fete woon ci àddukaay bi, machine bi Cheikh Bey, yéen askan wi ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5 ngeen ko doon déglu ci bande FM bi, internet bi www.aditv.net wala www.sunufm.com, télévision bi ngeen di ñu teewlu ci YouTube UCAB TV live. Ñu leen di sant leen gërëm. Programme bi day wéyandi ci wàllug rajo bi. Kon waxtaan Serigne Samba lañ leen fas yéene dégtal yeneen ci ay programme ci télé bi. Buur laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla nu defal kenn daluk jàmm. Jërë ngeen jëfati mbokk yi.